Tey ñu desandi ci li nga xamante ne mooy évolution actualité bi. Gis nañ ko mel ni Cheikh Bara Ndiaye, à chaque fois bu président génnee, day génn def ay révélation, yëkkati ay kàddu. D'ailleurs sax gis nañu ci interview bi son excellence def sax, mi ngi wax Moustapha Diop bu Walf ni ko bëri na ci ay kàddu yoo xam ne ñu ngi ko koy teg, ñu ngi koy wax ci moom, lu ci ëpp ci télé ba lañ ko koy waxee. Biñ koy poser question par rapport ak peut-être attaque yi nga xamante ni mu ngi am à l'endroit du premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, Diomaye bi ñuy saaga Ousmane Sonko, génn na wax si. Hein? Bu ñuy saaga Ousmane Sonko TFM, génn na def si discours. Badara Gadiaga bi muy saaga Ousmane Sonko, ndax Diomaye génn na wax si, ndax ñaawlu na loolu? Ñu waxtaan si fulla, ñu waxtaan si fulla. Ñaar yoon lañu saaga Ousmane Sonko fii ci télé, ci plateau yi. Ah, man gisuma ko fi saagum Diomaye ba jàpp ko de. Nañ ma ko wax, nañ ma ko wax. Kon Ousmane Sonko ba demee ba mën a muñ yenn yi, moom xanaa moom en tant que président, moom ñuy sant ko pour nga liggéey, yow ngay sont yow ngay toog di xalaat li lay wax ci plateau yi. Kon am nga temps de, Diomaye, am nga temps. Waaye da nga fekk gune yu lépp temps 10 000 yoon ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan yi, jaay seen liggéey, jaay seen lépp ndax Ousmane Sonko.
Waaw, ñëwal ci Cheikh Bara.
Déggoo li ma la wax, Cheikh Bara, man la ma ne lu mu wax noonu la, lu mu bëgg wax noonu la. Cheikh Bara am na plein droit wax. Xam nga man am na plein droit wax. Parce que Cheikh Bara, il est député du peuple. Bu gisee loo xam ne maanaam tey jii nii jaaduwul te ñu ngi ko teg askan bi, am na droit décortiquer, dem plateau décortiquer, wax li mu war a wax. Mais Cheikh Bara musul saaga, musul saaga Diomaye, musul ko wax lu ko naqari. Li muy def lañ koy wax rek. Li muy def chaque jour moom lañ koy wax. Nañu waxtaan ci fulla. Cheikh Bara, il a parfaitement raison te il a tout mon soutien nag. Xamul tax? Xamul tax ma ne il a tout mon soutien? Parce que Cheikh Bara, il est le député du peuple. C'est le peuple qui l'a élu comme on a élu le président de la République au suffrage universel direct. Kon Cheikh Bara bu waxee moom war a wax. Waa xamuñu lan ma ñu sonal ñun fu nii. Waa moom mi nga xam ne maanaam moo nekk président de la République. Démb lan la doon kaas? Article 80 bi. Lan lañ ko jàppee woon article 80 bi? Tey article 80 lay jàppee nit ñi. Man am na benn nit bu ma wax ne ma Diomaye dalaa bëgg, mën na ko soxla mu bëgg ma.
Ah, déet waay.
Déedéet, man Diomaye ma bëgg ma bañ.
Mais seen frère de parti la.
Déggu li ma la wax. Diomaye man maa tax Diomaye bokkutul Pastef.
Ah, moom nee na ci la bokk.
Waaye déggu li ma la wax.
Te génnee goo leen ko ci.
Waaye dégg Ku koy dàq?
Te dàq goo leen ko tamit. Waaw, kon kay mi ngi mi resté.
Diomaye li ngay dàq, Diomaye li ngay dàq ngi ñëw. Oui ma. Eh. Diomaye li ngay dàq ngi ñëw. Élection locale yi. Di ngay gis lu garaaw. Man maa la ko wax. Am na ñu bëree bëri bëri
nag. Est-ce que élection dina am sax? Parce que déjà opposition bi depuis lors ñu ngi demandé.
Xanaa déggul
lan moo tax boobu ba tey élection yi leer?
Élection yi de, élection yi mooy am ak jàmm par force. Élection yi du élection Diomaye de, élection yi élection askan wi la. Askan wi ñooy soxla seeni maire, fal leen, jiital leen. Ñun Sénégal ñun ñoo talul ay non dañuy annuler élection yeeg, dañoo talul affaire annulé. Bu ko defee rek raw Macky. Bés bu defee loolu lañ daan wax ci Macky Sall lépp dañ ko koy jox.
Attention. Azra, suñu micro bi de, barki alxuraan.
Dañu waxtaan rek.
Allez-y.
Dañoo taxoon ne fii kenn am, le président yi n'a pas le droit di jël ay élection di ko toxal, di xool ban date moo ko neex ak date bu ko neexut.
Mais mi ngi respecté calendrier.
Calendrier électoral bi dañ ko ma ne le calendrier électoral dañ koy ma ne la.
Xaaral, républicain bi laa génn guñ ci.
Waaw, ma ne.
Ñu ngi ci timing bi.
Ma ne la.
Waaw.
Dañ koy respecté par force, par A ou par B, par force laa la wax nag. Man je ne suis pas là pour négocier, ah. Man je négocie pas.
D'accord, Azura.
Xam nga dafa am benn
Déjà yow local yi fooy militer yow?
Man.
Kaolack.
Waaw, moom saf sap.
Ban leader ngay àndal foofu?
Man xanaa Fadilou Keita.
Ah waaw, kon Kaolack seere na de, parce que Serigne boobu ma nga fa.
Non, xanaa déggul ma la wax, kooku moom daf ñoo yàq.
Ah.
Waaw, ko du wax ko du dëgg.
Ak liggéey bu am solo bu muy def fan yii yëpp.
Xam nga fan yi maa ngi gis mu yónnee ay nit ñaan non, moom mooy defar route nationale bi. RN1 bi, RN1 bi moo jógee palais. Moo jógee palais. Jaar nii Cambérène bi ci suuf, dem ba Kaolack. Jaar Tamba, dem Kédougou. Loolu sëriñ bi defaru ko.
Kon moo ko defar?
Loolu État moo koy defar. Te loolu tali CBAO la, maanaam pays bokk CBAO. Ñoom ñooy cotiser seen xaalis ak état du Sénégal lëkkaloo defar tali boobu. Lu leer laa lay tegal nii. Maa ngi gis ñu ne sëriñ bi mu ngi defar ak mu ngi nangam. Sëriñ bu toog nañ ma toog, Sonko toog ci kër xalifa bi leew nañu seen Sonko ne ko sa budget bi attanul sax defar ñaari quartier. Waaye kon sëriñ ñu mënee pavé ay quartier. Ñu ñëw si sëriñ, yow nga nekk maire Kaolack, ah. Chambre de commerce, nga nekk président chambre de commerce. Ba pare yow mairie Kaolack nga nekk maire, yow yaay financé chambre de commerce. Nañoo tànn ci fël la. Te am na ay ndaw yu nekk Kaolack bëgg financement. Am na ay jeunes yoo xam ne tey jii ñu ngi bëgg financement mu tël leen fukk fukk fit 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 fit. Tey cœur de ville bële boo ko soxla woon tey, cœur de ville bële nga xam ne maanaam tey dafa taxaw ne moo ko moom, titre foncier la. Waxu dëgg. Man toog naa mu ne ma woon maa moom cœur de ville, te kon li muy wax yëpp amul. Xam nga boo déggee sëriñ bi balaa maa dee rek mu jàngal la xaala rasulullah rasulullah xaala rasulullah, yàlla nee na rasulullah.
Mais xam nga Serigne Mboup kese nekk.
Ma ne la xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la.
Azoura.
May ma tuuti ma wax la.
Waa, ñëwal.
Man waxuma samay nekkut ci keneen, man sama maire laa ko, sama commune laa concentré wu. Ku am beneen commune samay nekkut ci. Damay la moom moo fi toog di jàng ay saar, xaal yàlla nee na ina la si xam la si te li muy wax daara du si dëgg. Ji nga boo jàngee alquran, dafa am yoo xam ne da nga koy moytu. Xam nga mooy lan? Mooy wax lu dëgg, mooy fen. Nit alquran du fen. Alquran amul daraay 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 fen. Ñu jógee si loolu, maa wax la, dama lay wax. Sëriñ Mboup dafa nangu ay hectares u Munjaarama, 20 hectares mu Njaarama, ne Munjaarama dafa sàcc 20 hectares. Sing Sing, waaye moom Sing Sing am na fa benn hectare, xanaa moom da koo sàcc kon.
De toute façon loolu moom dina ci.
Xaaral ma wax la tuuti, dama lay wax tuuti. Te moom bi mu nangoo 20 hectares yi Sing Sing yi, bi mu nangoo 20 hectares yi Sing Sing yi, dafa jël 20 hectares yi, jël 3 hectares jox ko chambre de commerce.
Dina ci leeral parce que ñun invité.
Sëriñ day financé fii boppam, financé chambre de commerce boppam, financé FICCA bi boppam. Ñu ñëw, xaaral rek, dama lay wan.
Waaye ñëwal.
Auchan Kaolack bii Auchan Kaolack bii, dañ ko jox 200 millions.
Jeexal foofu, waaw.
Ana xaalis ba?
Auchan Kaolack.
Waaw, sëriñ bi moo waxoon ne bu ñu ma falee ci 100 jours Kaolack gi, ma tëj kanaale Kaolack gi. Waaye sëriñ bi, sëriñ dama ko xam. Moi j'étais avec sëriñ boobu keroog bi may taxaw, mu ne ma wax ma la nga bëgg ma defal la ko. Ma ne ko bëgg ma, dama la bëgg nga defar Kaolack parce que lii laa doon xaar.
Mais jotoon nañ leen gis foofu.
Déggoo li ma la wax.
Yow ak moom de.
Kaolack dañoo àndoon ndax Kaolack, intérêt Kaolack.
Noo leen àndee?
Intérêt Kaolack.
Noo leen àndee, Azoura?
Intérêt Kaolack. Kaay dama laa soxla, kaay ñu ànd liggéey, nga jàppale ma fa ma fa. Sëriñ bu bokk naa si man maa njëkk a taxaw jël drapeau Sénégal takkal ko si ndigg bi ne ko di nga nekk maire Kaolack. Bu ko weddee rek na ñëw.
Mais bi nga ko daan liggéeyal, da nga daan dem def service mu fay la wala nu mu doon Liggéey bi?
léegi fay. Man sëriñ bu fu ma ànd ak moom daf may fay, ma pare ma ñibbi.
Ah, dala daan jël.
Soxla ma ñaar dërëm.
Ok, d'accord.
Azoura foo ne dama am kii nangam, ma ñëw def sama équipe dem sama yoon.
Mu fay.
Sama waaw, sama page laa yor sama cellule de communication bi di ci liggéey, di ci dundal ñu bari nag. Ñàkk ma fula, ñàkk ma fayda. Lii kenn nag laa ko may, kenn nag laa si may di communiquer, du ma fay dara, muy Ousmane Sonko ak parti Pastef. Keneen ku ko may dag may fay.
Ah, ñoom Déthié ak ñoom Waly nag.
Dañ may fay.
Ah.
Birame Souleye ànd nañ fii, mu ëkkati xaalis na ma am.
Ngay liggéey mu lay.
Ma signé, mu signé. Lépp day leer. Ndax dañoo war a jub, jubal, jubanti. Dëggal wa isbul àq. Kan fépp may dem si communication dañ may fay.
Donc yow suñ la gisee kon boo demee port wala nga dem fii, ñoom ñëpp dañ lay fay.
Dañ may fay.
Nga def vidéo, après nga posté la.
Dañ may fay. Bu ma fay du ma leen defal seen vidéo de. Am na yoo xam ne man mën naa ko may nag, c'est gratuitement. Lépp luy activité Pastef, c'est gratuit. Lépp loo xam ne c'est activité gouvernementale, boo ma wooyee danga may fay sama xaalis. Caaxaan nu ma de.
D'accord Azoura.
Voilà.
Alors Azoura, li ñu dese ci temps bareetul, ndaxte am na tey sortie boo xamante ne waa coalition Diomaye def nañ ko, parce que dañoo nar a dem nag ci meeting bu mag stade Caroline Faye, bu meeting bu mat fële Mbour, le 9 mai incha Allah. Déjà sax commencé nañu def seen mobilisation. Tey amoon na conférence de presse, defoon nañ tamit point de presse pour préparer événement bu toll noonu.
Ñun demoonu Pastef, demoon suñu nekkut ci.
Waaw, xam naa ni demoo leen.
Déggoo li mi la wax.
Waaye tey.
Pastef demut.
Ku gis.
Xaaral, Pastef demut, yeblewut, demunu, communiqué wuñ ci ñoon nekkut ci. Ñun ci ñoon nekkut ci sa lay mële la muy organiser, lu mu organiser. Bu defoon xolal dugg palais fee gratuitement, sans papier, sans dara. Demunu.
Waaw, mais est-ce que dañu war a wane seen doole, fësal seen bopp?
Doole fi kenn moom doole mi kun fi yàkkun Allah waxidun.
Waaw, mais Azoura, ci politique.
Yàlla moom moo jël doole, Yàlla mooy jël doole.
Ci politique Ku nekk Ngay wane sa mbooloo, wane li nga am.
Yàlla mooy jël. ci politique laa la wax de. Yàlla Politique, ci politique laa la wax de.
Waaw.
Yàlla moo jël doole ak pouvoir jox ko Ousmane Sonko, may ko keneen. Sonko li am si politique amul kenn kum ko may. Waaw, Sonko moom dafa mës a taxaw fëgg dënn ne man maa def lii, maa créé, maa def lii, maa def lii. Dañu waxtaan ci ful la.
Waaw, keroog de nee na am na loo xam ne yéen a ko doon jox boobu ba tey nangu ko waaye Nangu na ni il est le gardien de la révolution, waaw.
Te pourtant Mu bañ ko. de la Depuis 2 at ñu ngi ko koy wax mu bañ. Kii barke de moo Njaay la génn taxaw fii ne man maa créé Magu Pastef, maa créé ndongoy daara Pastef, maa créé buntu Pastef, maa créé siège Pastef yeeg, maa créé rajo Pastef yeeg, maa créé oto Pastef yeeg. Ousmane Sonko ñaata doomu aadama la créé? Kii moom dafay créé li nga xam ne maanaam tey jii nii ce sont des choses yoo xam ne c'est éphémère. Ousmane Sonko dafa créé ay nit, ay leadership, li si mel ni Abbas Fall, li si mel ni Birame Souleye. Est-ce que xam nga benn affaire? Moo benn affaire.
Mais congrès bi mën nañ ci xaar ñoom Birame Souleye.
Fan?
Ci congrès bi ñu jëm.
Bu kan Souley Malay bi?
Non, congrès bi Pastef di organiser.
Congrès bi moom déggul li ma la wax. Kooku si Ousmane Sonko mooy déroulé rek. Déggul ma la wax, congrès Pastef la.
Waaw.
Déggul ma la wax. Baal ba jour ji ñëw, xam nga waxoon nañ fi nii le 8, avant le 8, après le 8 et pendant.
Waaw.
Bii mooy gën a neex.
Ah, te gis naa aussi waa Mbour tamit bu Pastef organiser nañ ñoom tamit, nee nañ dañuy def massification ci jour bi.
Déggoo li ma la wax, kenn mumul kenn di kenn mumul kenn. Ñoom dañuy am seen mbir dem def ko stade. Ñun dañuy am suñu atu dem def ko fu nu neex.
Mais Azoura, les Sénégalais dans tout ça?
Les Sénégalais dans tout ça, dama la wax benn affaire.
Parce que xam nga la moo tax, xaaral ma ñëw foofu rek, may ma loolu, may ma ko.
Xam nga moom
Xam nga lu tax ma ne les Sénégalais dans tout ça? Xam nga tey bi ngeen di ñëw au pouvoir, da ngeen am loo leen jaay askan wi. Est-ce que tey war nañ dem ba tollu période bi, Azoura, ñuy gis benn rupture, di gis kii jaar nii, kii jaar na la, te surtout ñu ngi jëm ci Tabaski?
Kan moo waral loolu?
Ah, delloo naa la question bi.
Kan moo waral loolu? Kan lañ nommé mu nekk président de la République tous les Sénégalais? Ah.
Son excellence.
Kan moo lijjanti loolu, situation bi ko war a lijjanti? Ousmane Sonko muy def li muy def, loolu mu ngi koy def de. Mu ngi artu, mu ngi liggéey, mu ngi xëy heure, mu ngi wàcc heure, te lekkul àllu réew mi, te àndut ak ay naafeq, àndut ak ay traître. Ousmane Sonko àndut ak ay ñoo xam ne bëgguñu réew mi. Ousmane Sonko fekkul ay frère am ci parti bi beddi leen. Ousmane Sonko boddiwul kenn. Da ngaa gis mu boddi ma man. Nit dem na ba Ousmane Sonko ne ko Azoura mii lu tax muy dugg Petit Palais? Ousmane Sonko ne ko tëju si bi fi Azoura indil la fi. Waaw, léegi laa lay tegal ni dafa am diggante boo xam ne boo si xajut xajoo si di nga Ousmane Sonko ak Diomaye, sama yoon nekkul si ñoom ñaar, waaye lu ñuy son excellence di wan, parce que man Sénégal la dem, man kenn dama mën a teree ma wax ci réew mi, damay wax ci réew mi. Man damaa bokk si ñu ko fal. Yow idem la même chose, Sénégalais yi lam day la même chose. Heure bi ñaata def sortie la def si, ñaata discours la def si parti bi, ñaata discours si benn un mois bi? Discours am bi mu def nii, ban discours la?
Non, non, bii waxtaan la doon def.
Waxtaanu lan?
Face à la presse.
Face à la presse mooy lan? Yow yaa ko wax léegi. Yow tu viens de me le dire tout de suite, nga ne ma genre situation bi ñu toll nii, Tabaski baa ngi ñëw, xamuñu ndax pomme de terre dina am, soble dina ñëw, xar dina ñëw. Mu war a wax si loolu, mu war a wax si loolu, communiquer si loolu, wax ay ministre mi, wax ministre bi nga xam ne moom lañu dénk wàllum économique, mu wax si.
Ak commerce bi.
Ak commerce bi, ministre commerce bi fu mu lu muy gën di wax ay bu ñu war a organiser le 9. Ñun lu sur ñoon ci le 9. Nañ ñu wax xar yi ndax ren dina yomam du yomb. Nañ ñu wax ndax nañu génnee wax ñu ndax ren oignon bi dina wàññeeku lu wàññeeku. Ñun Sénégal si loolu la ñuy xaar. Nañ ñu wax maanaam Ousmane Sonko réalisation yi mu def nii la ci 2 ans yi, lan la def. Ci loolu lañ bëgg, ci loolu la ñuy woo son excellence. Wooñ ko si ay non, man sama yoon nekku si wàññamu mbaam, waaye dinaa la wax benn affaire. Bët du ko sëbe.
Luy loolu?
Bët du ko sëbe.
Bët du ko sauver.
Bët du ko sëbe.
Sëbe luy loolu?
Bët du ko sëbe. Loolu mag Loolu boo non, loolu olof la.
Déggul.
Bët du ko sëbe mooy maanaam buñ demee élection, ku nekk da nga xam sa baay kan la. Bés bu ñu demee élection, ku nekk di nga xam kan mooy sa baay. Wax ji daa bari nag. Maa ngi dégg ñuy dem plateau, ku nekk naan noo woy nangam, c'est c'est-à-dire Ousmane Sonko génnagul, kooku mooy nink nànk.
Alors fi.